Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Ci jërë ngeen jëf mbokk internet yi, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waate yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaareen aljana, ñi tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Ne na leen saa su ne dañuy topp actualité, te fi ne ni ku ne actualité ne combat royal bi war a dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, mu war a am le 5 novembre fële ca arène nationale. Ba léegi mbokk yi, ñu ngi Pikine seet si kenn ci xale yi koo xamante ni macha Allah marqué na empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko. Ba tey muy topp waa Pikine, waaye tey nag dañu fee ñëw Malick Ndiaye 37 fu la, mais tey Malick Ndiaye 37 ndel, 37 ndel lan fi fekk. Malick Ndiaye, nuyu nañ la, siyaar.
Waaw, Naar Fall, maa ngi lay siyaar. Naar Fall, maa ngi lay siyaar.
Waaw.
Di la sant, di la gërëm, di rafetlu sa teewaay fii. Nga bàyyi sa yite yëpp ñëw ne Malick Ndiaye 37 fu nga seeti pour ñu waxtaan. Te maag yow xamante nañ. Lu ñu def day neex, Yàlla mooy def loolu. Nga doon gone goo xamante ne mën nga li ngay def. Li ngay def da nga koo mën. Di la si félicité. Waaw, di la si ñaanal Yàlla rek, Yàlla na gën a jëm kanam. Voilà, noonu la demee.
Ayca, macha Allah. Malick Ndiaye, ñu ñëw fekk fi ay ndel yu bari.
Waaw, gis nga.
Lu waral ndel?
Ah mais lan moo ko waral lu dul Ama? Ama kese ko waral.
Ah.
Billaay wallaay, lii Ama kese ko mën.
Mais ndel yi pour lan la?
Waaw, ndel yi xam nga rek, yaa ma gën a xam rek. Action la quoi, dañuy làmb.
Mystique la so lan la? Serigne yee ko wax wala style la bu bees rek?
Non, dañuy làmb, Ama rek a ko waral, Ama rek moo ko waral. Ama moo ko waral, Ama prédire la.
Prédire.
Prédire la. Ama ndeysaan tey jii.
Prédire mooy lan?
Xam nga prédire mooy lan? Comme koo xamante ne yow.
Ah, produit.
Voilà, produit. Yaa ngi understand li ma la wax. Voilà, noonu la demee, Ama produit la.
Boo xamante ni ñëpp ko bëgg.
Ñëpp ko bëgg. Ama tey jii bu defoon société lu mu rëy rëy rëy. Tey Ama bu ko publicité loon. Mais loolu day dox. Ñun nelawuñu.
Dana ndel rek ñëpp ndelu.
Pikine gi yëpp ndelu. Yaa ngi dégg ma yow. Kon Ama xam nañ ku ñu yor mooy kan.
Mais ndel yi yëpp Pikine lan dëkk. Ndel yi na sama ginnaaw am na yu ñuul, am yu xonk, am yu vert.
Noonu la demee nag.
Façon ndel bu ne gis.
Xoolal façon ndel bu ne gis nga, gis nga sama mafia bi la. Booy dañ Mafia 37 fu bi la, booy ñoo ma bëggal seen bopp.
mafia 37 fu.
Yaa ngi dégg fu may wax ak yow. Ma wàcc sama bopp ba tolloog ñoom. Benn booy du ma ci dépassé. Te booy sax man buñ ma gisut man dañ may wëri. Barki Alxuraane Karim, barki Serigne Bamba. Tey jii bu ma nekkee café aada. Café aada nii la mel quoi. Comme toogaay bi nii la mel. Mais waa Afia yi ñoom buñ ma gisee café aada may waxtaan. Di bëggal jaam ñi. Ñoom dañuy siisu ñëw jël si ma indi ma fii.
Mais fi ñu jaay café rek ngay fi rek. Xam ne daa bëgg.
Est-ce que yaa dégg fu ma waxee café kay, café Touba lañ wax. Café Serigne Touba. Kooku ko bëggut ëral la.
Macha Allah.
Barki Serigne Touba.
Dañuy ñëw ci làmb actualité. Ñu gis Ama Baldé def keroog open press.
Waaw.
Pikine ñëpp génn wuy si seen doom.
Waaw.
Keroog Pikine nan kii Malick Ndiaye nan la gisee open press Ama ak lan la yëg ba mu gisee public?
Waaw, ba ma ko gisee mooy loolu rek. Waaw, gis ko rek. Sant Yàlla. Sant Yàlla, affaire bi neex. Barke Serigne Touba, Pikine gi yëpp ko wuy si. Ama borom xol bu rafet la. Ama li jommu ko ndax parce que dafa muñ. Te Yàlla aji muñkat yi la àndal.
Te Yàlla lu mu la teg ak lu mu métti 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 métti, muñal te Yàlla tax. Barke Serigne Bamba, Yàlla da lay jox lu baax. Te gëm naa ne ci kàttanu Yàlla ak yenente bi, si dërëjee Serigne Touba, dërëjee maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaan ci kàttanu Yàlla Serigne Fallou Mbacké. Billaahi wallaahi watallaahi, la 5 Ama, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.
Macha Allah, am na solo. Mais Ama, keroog dama gis ba mu dugg see, ñu bëri jooy. Jooy yi lan la? Babacar Balde gis nañ ko mu yoroon saako, mais dafa jooy sànni saak ba mu yoroon.
Ñeewantal la rek, ñeewantal la, ñeewantal la rek, ñeewantal la. Ama ku ko yërëmatul, Ama waroo koo xañ.
Xaw ma nag lu xew, xaw ma dañoo gis forme Ama bi xaw a ñàkk confiance di jooy, xaw ma qu'est-ce qu'il y a.
Ndeysaan. Yow Ama tey ji fekkee yow nitu làmb nga, bu fekkee yow sportif nga, xoolal Ama mu toogoon contre gi ko mu signature bi, xoolal Ama boobu ak Ama bi nga xamante ne Ama daj na coona.
Ama boobu moo ëpp poids bi.
Dégg moo taxit poids bi moo ñu arrangé, moo baax. Yow boo diisee am na yenn kale yoo xam ne doo ko def, te boo diisee mun nga yomba daan.
D'accord nga ci wàññi poids bi?
Bu baax a baax, mu mën a jàkkaarloog Modou Lo, mën a dem ak moom, mën a la samay 45 minutes yi ñu ne Ama day waaw.
Gars yi ne bu gaawee moo baax ci Ama.
Déggoo li ma la wax, Modou Lo bu ko conseillé nag, waa Parcelle nee na dañuy teg ataaya, kon dañoo pare pour cons ko.
Macha Allah, dañuy des ci open press bi. Keroog ñu ñëw, champion Pikine yu bëri ñëw, gis nañ la fa yow, macha Allah, ak Sokh. Gis fa Eumeu Sène.
Waaw.
Gars yëpp di laajte Boy Niang ñàkk teewam.
Ah, kooku moom xaw ma ci moom dara, wax dëgg Yàlla. Bu ma sañoon nga laaj ma si leneen quoi, ndax parce que xaw ma si lu mu nekk. Kon munu ma laa wax ne la Boy Niang nangam ak nangam ak nangam.
Ñàkk teewam am loo ñu ci mën a kii?
Déggoo li ma la wax. Moom xaw ma ci moom ci lu mu ne. Su ma xamoon ci lu mu ne ba xam lu ko teree ñëw fee, boo ma ko laajee ma wax la ko, mais man xaw ma moom ci lu mu ne. Kon boo ma laajee ci moom rek, kon man lu ma ci wax rek am déet.
Mu ngi Sénégal.
Mais lu ma ci xam, lu ma ci xam, xaw ma ci dara, ndax parce que gëj nañoo gisante. Comprends nga yow? Voilà, gëj nañoo rombante. Kon boo ma laajee ci moom rek, kon laaj nga ma lu ma xamul. Moo tax man ay kooku noonu, non, xaw ma ci moom, xaw ma ci moom dara. Bu ma xamoon ci moom dara, boo ma ko laajee ma wax la ko.
Dëgg la. Teewaayu Eumeu Sène.
Xaw ma lu ko téye.
Eumeu Sène ak Sokh bu ñu ñëwee.
Waaye affaire bi rafet rek, affaire bi rafet rek, ndax parce que daf nañ affaire yi gentleman. Comprends nga? Eumeu Sène ñëw na jàppale, jàppale, jàppale rakam, te loolu moo ko war. Comprends nga yow? Sokh tamit ñëw na soutenir Ama. Comprends nga? Loolu geste bu nice la, affaire bu rafet la.
Mais ñu gis fi keroog Malick Ndiaye fecc rek la fa nekkee woon, dafa mel ni dafa kontaan.
Déggoo la man damay féete sama victoire.
Commencé ngaa feetu.
Barki Serigne Touba. Ama ba ma ko gisee signature bi, man sama xel dafa dal. Ama daa liggéey ba wow koŋ, daa contact ba os. Gis nga am na yenn Ama lu mu non lu mu daj. Barki maam Seera Fall, Ama dafa liggéey, dafa contact. Ama ba mu ne bërët fecc. Vidéo bu ma seetaan mu ne bërët fecc si répété bi. Ku xool Ama moomu noonu nga xam ne Ama moom boppam, te loolu lañ soxla si làmb ji. Soxlawuñu si diis. Modou Lo ñu Eumeu Sène dafa bëreeg moom diis. Gis nga nam fa demee. Kon ñun duñu ay ngaaka.
Fu ngeen jëlee repère.
Ñun duñu ay ngaaka. Déggoo la ma la, Pikine ngaaka nekku fii. Ngaaka.
Eumeu Sène ñëw wax ak raqam ne ko yaa may fayu.
Waaw, affaire bu rafet. Amin, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla lu waxam Yàlla na doon dëgg. Yàlla nañ lu mu wax ne Yàlla na ko yaa may fayul. Yàlla na ko fayul ci kàttanu Yàlla ak yeneen bi. Eumeu Sène geste bu nice la def foofu.
Mais biir 200 % Pikine, Malick Ndiaye.
Ah.
Coow li bari na 200 %.
200 % bi coow li bari na ci.
200 % Pikine. Non, loolu xamatuma ci dara man, ndax parce que waaw, xamatuma ci dara, ndax lu ma xamut dara du ma ci wax.
Xanaa 200 % bi lu mu dee dee Malick Ndiaye nekk na ci 10 %.
Waaw, mais man xamatuma ci dara, gëj naa déggante ak ñoom, gëj naa leen gis. Comprends point yow am déet? Voilà, kon man lu ma ci wax rek damay doon naa fekk, te man bëggumaa doon naa fekk. Dama bëgg man Malick Ndiaye lépp lu may wax rek, ku ko déglu, waa Pikine ku ko déglu rek xam ne dëgg la.
Mais bi nga xoolee état wu Modou Lo, seetaan nga open press bi. Bi nga xoolee état wu Modou Lo, nan nga ko gisee ci wàllu physique, ci wàllu entraînement, nan nga ko gisee en tant que sportif?
Mais right, ndax parce que moom physique na, entraîné na, teg na ko ci code. Ñun lijjanti ñu moom lu mu entraîné. Ñun xam nga la lan lijjanti la 5 jot, arbitre na prip, nga dégg Ama yee. Ma ne la samaay, loolu rek lañ yàqamti. Ama dox ci kawam, duma ko daan ko ak dox ci kawam bu ànd ak xel, ndax parce que Ama ay mbëre ko, ay borom xam-xam moo ko yor ak ñu mën a bëre, ñoo xam ne kenn dàqu leen a bëre. Xëy na làmb mooy sens rek. Lu leer laa la wax.
Booy fii tagg yëpp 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 sama ginnaaw lañ nekkoon, man lañ faawoon démb ba doon mbër.
Macha Allah.
Barke Alxuraane Karim, Pikine ay champion ñoo fi nekk, ay bërekat ñoo fi nekk, ay ndaanaan a fi nekk. Waa Pikine dañoo bëgg seen bopp. Wa man Pikine moom ma ñor, lu dul Pikine ñoruma.
Barki démb, d'accord, yëngal ngeen Pikine.
Waaw.
Mais démb gis nga ni Modou def Parcelle.
Waaye Modou xam nga ni kenn wuyu ko, ndax parce que ba askan bi wootee àndal ak askan bi. Yow, stade boo xam ne benn tribune la, yow Modou ba muy wax sax dikki gisoo nit ñi ñibbi nañ, kenn nekku fa. Déggoo li ma la wax, yow Modou Lo, askan bee la baax ba askan bi soxlaa, da ngaa ànd ak Macky Sall. Déggoo li ma la wax ne affaire bi Macky Sall la. Ñun nag Sonko, man Malick Ndiaye laa wax, du ma wax Ama Baldé, du ma ko wax dama koy kii, man maay pétrole bu mag bi. Sonko dofu Sonko baa ngi nii, amul luñ ciy ragal. Sonko kase nga ne.
Pétrole kay mooy liy tàq ñiy taal.
Waaw, noonu laa ko mën a waxee, noonu laa koy waxee. Ku mu déranger yaa xam, ku mu neex yaa xam. Pétrole.
Patriote la ñuy wax, Malick Ndiaye.
Pétrole.
Waaw, waxal patriote, patriote mënu ko wax.
Xam nga dama am jaalu kaw ak jaalu suuf. Comprendre nga? Te jaal bi day per. Kon su ma nee, su ma bëggee wax loolu nga bëgg a wax, man pétrole laa ko mën a waxee, pétrole.
Mais boo gisee sëriñ si internet bi ñu ci baree baree bari jox ne Modou Lo moom day daan Ama Baldé. Bu koy dégg en tant que fan sa Ama. Te yaa ngi fête sa victoire, nan la lay def?
Ñoom ñooy Yàlla.
Déedéet.
Ñoom xam nañ ne suba ba xam dinañ yeew wala duñ yeew.
Déedéet.
Waaye kon waxu dof.
Waxu dof la sëriñ si di wax.
Waxi dof.
Ah.
Waxi dof. Ama gëmul galaaj. Gis nga booy mbër, boo doonee mbër doon mbër, boo doonee mbër doon champion. Comprend fa yow, am na yenn yoo xamante ne si biir làmb yow man boo ko calculé rek gis nga loolu mën na laa daan, ndax parce que gis nga loolu day nekk sa maayen. Looloo tax man Malick Ndiaye ba may am combat di bëre du ma calculé. Buñ duggee ci biir géew gi, man lu may gis nax la, duma la, daan la, loolu rek laay gis te loolu mooy nekk sama xel. Ay bataille sociologique ak ay affaire yooyu, mbër boo ko ñemewut doo ko daan.
Te Modou Lo ñemewul Ama.
Barki Serigne, dama ne la mbër boo ko ñemewut doo ko daan.
Mais ñoom ñaar ka moo ci ñemewul?
Ama Baldé faalewut Modou Lo, te le 5 ngeen koy xam.
Xalaat nañ arbitre ne pour Ama dagg jéng yi fekk si.
Waaw.
Ak calcul ak xam-xam bu wóor, duñu dof de.
La ilaha illallah.
Ñun dañuy bëree combat roi des arènes. Da ngay déglu ma ak yow, combat roi des arènes boo koy bëree, bu jëree sax génn lang gi, da ngay génn lang gi, ndax combat roi la. Combat roi des arènes boo koy bëree, boo jëlee coup ja daw, boo jëlee coup boo xamante ne xam nga ni sa adversaire bu dalee sa kaw perte nga connaissance lu bëri bëri, bu dalee sa kaw nga daanu, jar na mën a la samay arrière génn saako yi ñëwaat ñëw bëree, ndax combat roi la. Da ngay déglu ma ak yow, du ay caaxaan. Moo taxit ñun waa Pikine caaxaanewuñu ko. Caaxaawuñu ko de, ndax parce que combat roi la.
Mais Malick.
Déggoo li ma la wax de, Modou Lo day xaar, ceddo du tuub. Ceddo du tuub.
Kuy ceddo?
Bàyyi, ceddo du tuub.
Mais attends, yow li ngay wax Ama.
Waaye déggoon bu bees tàkk, Malick Ndiaye ko génnee.
Waxaat ko ba dégg.
Dama ne Modou ceddo du tuub.
Léegi kuy ceddo?
Waaye yow kuy ceddo? Ama Baldé mooy ceddo. Modou Lo léegi ibaadu la. Modou Lo ba muy toll fu Ama Baldé toll, da doon xëppee gàllaaj, da doon xëppee gàllaaj, ñëw kër mbër tooñ la ay ñebe ay lépp. Tollatut foofu. Ama Baldé moo toll foofu, ñooy déranger. Ñun ñooy déranger. Ñun ñooy déranger.
Mais Makan, démb dama gis Modou, déglu ma, Modou Lo takk gant xeex loo xamante ni nii bis bu ko indee la 5 mbaa dina leen jig.
Bu xeexee ma bëri ñibbi.
Mais li mu xeex démb.
Dégg may déglu ma ak yow, man lamb laay wax ak yow. Bu xeexee gën maa arrangé.
Xeex bee mu xeexal gën a.
Man damaa ñëw pour daan moom na indi bagaar, bu bagaaree ma juumloo koo xolal bëre ñibbi. Man lamb laa lay wax.
Modou Lo ngeen am.
Déggoo lu ma la wax, Modou Lo lañ am, mais Modou day xaar, ndax parce que waaye day xaar ba jamono neex laa la wax.
Démb keroog damaa ñëw buntu këram fekk fa golo. Mu ne damay tag ci kaw Ama Baldé, tag.
Day lan?
Tag ci kaw Ama Baldé.
Tak Moom.
Waaw, golo la.
Yow Modou Lo, déggoo li ma la wax de, Modou Lo musut attaqué mbër jële ko fi. Arbitre na prip mu attaqué la, topp la, dox sa kaw, mën na la samaay jële la fi. Loolooy mbër. Modou day xaar. Modou Ama ko dàq bëri fop fop. Bëri xam nga lan la? Sañ-sañ. Waaye sañ-sañ ba ànd ak xel ak xalaat. Bu may teg sama sañ-sañ day ànd ak xel bi xalaat bi. Moo tax lu ma bëgg ma mën ko am, mais du ma teg sañ-sañu rek. Comprends fa yow? Kooku bu loolu mbër bu koy def erreur la. Waaw, mbër booy jëli jëli bi day ànd ak calcul, ànd ak xel ak xalaat.
Macha Allah.
Wala dégg nga fa ma yow, Ama ñu mën a bëree ko dar. Ñun dañoo mën a bëree. Man Malick Ndiaye 37 fu ke Pikine ba Pikine daj, kenn dàq ma fi bëree. Ndax démb fii la woon, luñ fi teg ma jël ko. Ndaanaan yëpp laa daan.
La mooy sa problème?
Barki Maam Seera Fall, fii Pikine.
La mooy problème?
Ndaanaan dañ doon bëree suñu biir, ñëpp laa daan.
Dégg naa nag ci kippaaru Boy Niang nga jàngee bëre.
Kaaro lan?
Ci kippaaru Boy Niang, Boy Niang moom nga jàngee bëre yow.
Ci keppaaru Boy Niang laa jàngee bëre.
Waaw.
Non.
Yaa Boy Niang bëre ngeen.
Non, Boy Niang kay moo bëree sama keppaar, mu ñëw fii doon booy, mu uuf ko te ko di ànd ak moom di dem mbapat. Bu ñu demee ma jël luur bi, mu jël lese bi, mbapatu sëñ Modou Niang fii.
Yaa doon bëre lu.
Comprends fa yow, mu ñëw doon taalibi sëñ Afia fii, jébalu sëñ Afia. Ñuy ànd di dem Touba gudd àjjuma, ñuy ànd di ko may gudd àjjuma këram, ñuy ànd di dem gudd àjjuma, dem Touba, dem fépp. Ma doon waaye gaan bu tax ma yéeg ci kaw indi la preuve, waaye a chiffre yaa ngi ci kaw. Bu ma nee la génneel ma Boy Niang, doo ma ko génneel. Barke maam Seera Fall.
Daan sol njaxas yi.
Waaye déggoo lu ma la wax, moo ngi ni sama téléphone sax.
Mais attends, jar mais.
Waaw yow.
Mais seen
Man lu may wax day am dëgg, lu may wax dëgg la, ndax parce que looy wax naam fu mu ko teg. Man li may wax dafa fu mu ko teg, te boo ko génnee ma génneel la preuve yi, na la génneel ma fii Boy Niang.
Instant yii
doo ma ko génneel. Boobu Pikine xamut Ama Baldé, xamut Boy Niang, Malick Ndiaye la xam. Voilà, kon booy yi man la ñu fan ba doon champion.
Jamono ji sa relation ak Boy Niang nan la mel?
Ama Baldé nag laa la wax de, muy Boy Niang.
Seen relation yéen ñaar jamono ji nan la mel yàgg?
Man Boy Niang jàmm laa sekk ak moom, jàmm laa ko yéene, man julit laa. Comprends nga yow, man sama xol dara newu ci. Comprends nga yow, jàmm laa sekk ak moom.
Gisante ngeen booba.
Mais nag ku ma mere si waxu Pikine, man lépp lu may wax ci Pikine dëgg la. Naar Fall, loo ma mës a jël si fii, boo ma bu ñu waxtaanee wala nit léegi nit ki boo waxee dëgg léegi xanaa da lay mere. Moo ma jaaxal.
Dëgg du booy nopp.
Doo waxee dëgg xanaa da lay mere. Mais nañ xoolaat affaire bi. Man kooku man jàmm laa mës a sekk ak moom. Fii la ñëw doon booy bu ndaw, ma jël ko taf ko sama wet. Te dañ na ñaari kuy duñ bokk mbalka. Wala dañ na ñaari kuy duñ bokk mbalka. Pourtant ñaari kuy bokk na mbalka, dafa ñëw fii ma yaatal ko. Am déet, taf ko sama wet.
Am na solo.
Ànd nañ bëre mbapat fii, ma jël luur bi, naara soogaas laa fa daan final.
Nga jël luur bi yow.
Ma jël luur bi, boo ñang jël lese bi, Lamine Koor bu riidis la daan. Ñu ànd man ak moom wàcce, man ñu ànd man ak moom wàcce ko ci koñ bi fii. Di xëy sa guddi àjjuma, ñu tese guddi àjjuma. Am déet, kooku jàmm laa mës a sekk ak moom.
Commencé mel ni lu tàqalikoo bëgg.
Man musuma tàkkali kook moom. Barki alxuraane karim, ku ko yéene jàmm laa. Mais dëgg, Ama Baldé dafa jël Modou Lo. Yaa ngi dégg fu may xeek yow ba ndog ndog fekk ko fii. Te Boy Niang dane moom deretu Pikine la yor. Te ma ne la samaay moo Ama Baldé ay frère lañ, te ay frère lañ, man nag seen mag la. Ndax parce que démb man maa leen jiite woon ñoo ñëpp. Mais Yàlla mooy xool lu ko neex mu def. Est-ce que doo maa dégg fu may man dama bañoon comme Boy Niang jël njëkk a bëre Ama Modou Lo. Kon dafa mel ne day xëccoog Ama roi bi. Est-ce que comprends fa yow? Moo taxoon ma génn ne ko Boy Niang li ngay def du yoon. Ndax parce que Ama sa deret la.
Te Boy Niang bëri na ci kaw Ama Baldé 4 combats.
Waaw, 4 combats, kon war na mën a xaar, war na mën a daw combat boobu doomu ndayam bëre. Loolu rek moo ma dugal. Man lu rafet rek laa xam. Man du ma yàq. Non, da may déglu, man du ma yàq, xaw ma luy yàq parce que du ma defee. Man benn couleur laa, man Malick Ndiaye Baye Fall laa. Barki Serigne Touba, te lu dul Baye Fall man ñoruma. Boy Niang nag jàmm laa sekk ak moom, maa ko tette fii ci koñ bi, maa ko formé laay wax.
Mais après sa sortie yooyu nga doon génn naan warta njëkk a bëreeg yooyu, daan ngeen dégg woowu la ne la sortie yi gis naa ko nangam nangam.
Non, woowu ma, woowu ma, woowu ma. Man lu rafet laa bëggoon, te Yàlla atte na, Yàlla def na lu rafet. Ama Baldé ngi ni war a bëreeg Modou, man lii rek laa doon kaas.
Loolu rek nga.
Lii rek laa bëggoon te lii am na.
Macha Allah. Instant ñu ngi ci dernier réglage yi, jour si moins 3, looy wax waa Pikine ak waa Parcelles?
Waaw, waa Pikine, waa Parcelles, lu ma leen di wax, nañ waajal rek sañse. Comprends point yow, nañ waajal sañse. Nañ waajal sañse lu neex. Comprends point yow. Añ bu neex ñëw esat, waa Pikine dalal leen, ndax parce que dañ na waa Pikine dañoo weex dunk, waa Pikine nangam dañuy yàq. Ñun ay noobu lañ. Li may wax saa su ne rek, ñun mën na la sama ay li ñuy sol si kaw ba suuf ñoo koy jëndal suñu bopp. Yaay jëndaluñ ko, bàyyi mënu jëndaluñ ko. Ak Pikine ay jàmbaar lañ. Jeune boo ci gis xoolal moo ngi liggéey. Barke maam Seera Fall, ngir dimbalu ndeyam, dimbalu baayam. Kenn joxu leen ndekki. Nekkul nag da ngay yeewu ñu ne la demal si suuf table, demal si table bi sa mburu ndekkee fa. Non, non, da ngay xëy génn di sant sama sëriñ, sëñ Alaaji Baara.
Xam nga El Hadj Diouf seexu na.
Seexu naa.
Waaye mi ngi yëngal Parcelle.
Waaw yow, kooku buzz la bëgg.
Ah, mu ngi yëngal.
Non, buzz la bëgg kooku, buzz la bëgg, ay invité ñu mag. Pape Sarr talu ko. Pape Sarr, xoolal, 10 millions la lijjantil Ama Baldé, 10 millions yi man na. Marcel mention spéciale. Waaw, di sant Modou Gueye bu baax a baax a baax a baax. Papis.
Xam nga Seexu naa mu Pikine la dëkkoon wala?
Kan?
Seexu naa boobu Pikine la dëkk.
Waa yow de kenn xam am dégg naa emprunté super la woon. Texaco. Comprendre nga, am na ñu ko xam. Non, coxeur xaw ma emprunté kii. Kooku day xaar Pape Sarr du moromam. Pape Sarr star la, moom dafa bëgg a siiw si kaw Pape Sarr, te Pape Sarr du ko may. Ñaata combat Modou Lo moom génnut def ay sortie comme nii défendre Modou Lo? Ah, ñaata sortie la Modou Lo bëre arène te xamoo ko? Modou Lo Ama Baldé rek nga xam ko. Waaw, kon buzz la bëgg te du ko am ci kaw Pape Sarr. Na bàyyi Pape Sarr mu topp naan ko nangam ak nangam. Modou Lo, Ama, ñun ñëpp ay jullit lañ. Comprend point yow, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, takkusaan bi benn takkusaan la, Yàlla ñu ko Yàlla may. Comprend point yow, mu jeex, supporters yi jaar ñu ñibbi. Ñun daal non violence lañu woo, lañ wootee. Waa Pikine yëpp bëgguñu violence. Ñëpp nañ sañse, ñu jaaree yoonu CNG, na dafa na fexe def le tout yoonu Marzeng bi. Waa Pikine duggee foofu noonu. Waaw, arène nationale bi côté koñu Lamine Kor, gis nga fële ne Technopole ba, waa Parcelle duggee fa. Kon lamb ji ci jàmm lay nekk. Mais bu ñu fekkee Ama Modou Lo, ñoom waa kër Ama, waa kër Modou Lo, ñoom ñoo duggandoo foofu. Buñ ko defee rek, kon ñoom li xew ñoom ñoo ko teg seen bopp. Organiser bi ci ñoom la, ci ñoom la. Ñoo ko mën a organiser. Ñun nag dañuy xool lu mu gën a rafetee ci organisation. Loo xam ne coow du am, dara du am, bal du tàq. Comprends point yow, mu demee noonu. Waaw, di sant waa Pikine yëpp, di sant sama mafia bi, mafia 37 fu bi.
Nga tëjaale ak sa ndel, seen ndel yu rëy.
Waaw, merci. Suñu ndel yi rëy, Yàlla ñu fay la 5. Comprends fa yow, di gërëm waa Pikine, di sant sama mafia bi. Pikine yëpp maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, man Malick Ndiaye, man lu rafet rek laa bëgg. Man dama bëgg képp kuy dund nga dund lu rafet, ndax parce que fii képp ku fiy mbër nga doon, yaa xam koo mënti doon, man lu rafet laa mos a dund ak yow. Barki Alxuraani Karim jaay. Yaa ngi dégg ma yow, di sant sama mafia bi 37 fou bi, ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg ma yow, ah waaw.
Ma ne xamal ko.
Waaw.
Ci àll bi lay ñëw. Waaw, ci àll bi lay ñëw. Te bu ñëwee ci àll bi, indien bi la fiy fekk. Loolu rek laa am lu may sànne.
Am na solo.
Yaa ngi dégg ma yow, président Modou Gueye jëlal, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Modou Gueye ma, yaa ngi def lu rafet biir Pikine. Yaa ngi def lu rafet biir Pikine, yow Modou Gueye.
Maire fan la?
Modou Gueye mooy maire kii léegi doonatul maire, impôt domaine la nekk.
Maire la ba tey de.
Non, impôt domaine la nekk, man moom laa ko xamee. Dégg naa.
Mooy maire Djiddah Thiaroye Kaw.
Waaw, mooy maire Djiddah Thiaroye.
Nekk directeur impôt et domaine.
Voilà, noonu la demee. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm.
Président AS Pikine.
Li ngay def Pikine rafet na. Li ngay def Pikine rafet na. Doomu Pikine bu xewle mën na la samaay nga jox ko démb rek. Waaw, Ziza am na lu ma wax ne am na loo def ak moom. Ñoo ngi la siy sant di la gërëm, Modou Gueye, fu nga teg sa loxo foofu kese la. Bu la neexoon nga ne Ama wala Malick Ndiaye wala ke fee la far, du ma ko defal, waaye defoo ko. Ñoon Isaaxa Diop tamit ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, ndax parce que seen doole ñëw na ci. Thierno Ndong Ba ñoo ngi koy sant bu baax a baax, dooleem ñëw na. Comprend point yow, di ñaanal Tafa Ba tamit, ñoo ngi lay sant Tafa Ba bu baax a baax, jàpp nga ci combat bi, ndax parce que gis nañ loolu liggantil Ama, ñoo ngi la siy sant di la gërëm. Yaa ngi dégg fa yow, booy nag nañ ñëw ñu bëre.
Waaw.
Booy nañ ñëw ñu bëre, ay tapet lañ, mais lan la, lan la?
Doo jël booy Papa Bari Bari.
Déggoo li ma la wax, man booy bu ñëw ibbil naa la buntu bi, ndax parce que booy dañoo daw, dañoo daw. Xam nga léegi lu may mujj, booy ibbil naa leen buntu bi. Malick Ndiaye 37 fu ku ñëw baax na. Waaw.
Am na solo.
Barki Serigne Bamba, di leen sant nag, di leen gërëm. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne ñun Pikine moo ñu ñor, lu dul Pikine ñoruñu. Yaa ngi dégg ma ak yow. Waaw, ñu am Pikine combat yëpp, Yàlla ni Yàlla may ndam.
Am na solo.
Yàlla neen Yàlla may ndam. Waaw, seytaane baaxul. Yàlla ñu Yàlla musal seytaane. Yaa ngi dégg ma yow, mais Pikine boo waxee dëgg ñu mere la, mais pourquoi ça? Man Malick Ndiaye dëgg ma yàqu te ragalu ma wax dëgg. Sama bakkan sa boo ko doon jël damay wax dëgg.
Yaa ko ci français.
Non, xam nga rek, non, gars yi dañ naan ma da ngay comédien quoi, te man du ma comédien, Baye Fall laa. Dama bëgg ñu may woowee Baye Fall bi. Yaa ngi dégg fu may yow. Di sant ñëpp, di woo waa Diamaguène, di woo waa Guédiawaye. Pétrole yëpp démb, xoolal pétrole yi lu ñu def, pétrole yi dañoo wuy si Ama de.
Pétrole yi dañoo wuy ci Ama démb. Démb stade bi woo.
Wuy si nan Modou Lo de pétrole yi.
Waaye yow Modou Lo benn stade bay Modou Lo xam na.
Damaa dégg fa pétrole di di sonkoliser stade.
Yow Déedéet, benn pétrole ma ne la sama waay laa la wax.
Kon ñi doon wax Sonko namu naa la ci stade Parcelle bi ñan?
Dama ne la benn pétrole àndalul ak Modou Lo ndax parce que ba askan bi soxla.
Am na ñu ne ci stade naan Sonko namu naa la.
Ba Askan bi soxlaa àndalul askan bi. Ama moo ko wane. Déggoo li ma la wax, Ama ko wane. Ama ko wane. Ama ko wane. Ama moo ko wane.
Am na solo.
Déggoo li ma la wax de. Modou xam nañ lu mu ragal te dinañ ko andil. Waaw, comme que nguur gi la àndal. Am déet ko ak kotoro marotos xaw ma. Ko kotoro marotos. Cocktail marotos. Cocktail marotos. Jaal bi mooy peer. Dama am jaal kaw ak jaal suuf.
Am na solo.
Yaa ngi dégg fu ma wax ak yow mooy loolu. Waaw nag Naar Fall nag maa ngi lay sant di la gërëm. Yow xam nga ne maa ngi yow lu ñu def lay neex.
Ñoo far. Jaa ngeen jëf mbokk yi.